Duggaat biir Caaroy, Baye Mandione lan la bokk ak Mbaye Ngoné Fall?
Mbaye Fall.
Mais looy rek.
Ay la non, fa nga dugg garaaw. Père Mbaye taay muy tëj dëkk bi. Barke
Ngoné kay muy bës.
Ñëw na fi ah lu métti laa la wax, ñëw na fi. Ñëw na fi de. Keroog non, Père Mbaye moom suma papa la, suma lépp la quoi. Ndax dafa am lu ma marqué suma diggante ak moom loo xamante ni. Damay wax toujours rek, lu ma am rek, liggéeyu yaayam, liggéeyu papa moo ko may. Wallahi damaa fekkee ma ne xale bu ndaw, su ma jógee entraînement géej rek, wala ma mbaale ji ki ay mbooloo ñun géej quoi. Su ma mbaale jee këram mu ngi si géej, damay jàdd këram maag sama mag bii. Su ma fa jàddee mu ne ma kaay ma ñëw. Ma fekk fi yaayam nekk mer bu màgget. Billaahi wallaahi tallaahi, comme tey ci man loolu. Mu jël yaayam di ko sang, di ko defar tout si góor. Yaa ngi dégg de. Te boobu metti woon na trop. Man mi waxe yow, bu sangee yaayam ba pare ba tëral yaayam, oo ma daan may jël defar ay sunguf na ma kaay dugal ma ci ruxa bi. Yaa ngi dégg, sang ma sang ma sunguf. Maa sama mag bi yëpp dañ doon sang foofu, barki Yàlla ci moom. Te Yàlla daf ko may. Leer laa la wax nag, day gis Mbay Ngoone, day gis, gis kat la de. Waaw, gis la de.
Keroog ba ngay dem Mbour. Keroog ba ngay dem Mbour. Ma ni keroog ba ngay dem Mbour, ni leen waa Thiaroye yëpp dañ ko bàyyi ak yow, ne dañ lay doon nga daanu.
Non, dafa xër rek, dafa xër. Xam nga tey la may problème bi tey. Maanaam instant boobu dama bëri woon nag ku ñuy wax cag cag daan ma. Ma cag daanee nag, ñu teg semaine rek sama combat ak Bosoka lu Nicolas taxawal ko Mbour nag. Donc man jóge naa ki defet rek. Gars yi xam na ñu bëri yaakaaroon tey su ma demee damay ñàkk combat bi, ndax boobu Bosoka tëkku na ma tëkk yu garaaw ba su ma ñëwee Mbour damay dóor ma daanu. Wax loolu ci affaire yooyu quoi. Ma waxante moom ay wax ci signature contrat affaire yooyu. Léegi Mbaye Fall nag yooyu yëpp signature contrat yëpp ñu doon ànd ak moom, Bosoka di ma wax loolu nag. Moo tax bi ma Yàlla mayee ndam ci Bosoka noonu, mu def action boobu mu def noonu daw côté ba bi nga ma côté tëdd ak man. Ma bëris naa lu ma semaine sama loos doon métti. Ndax dafa ma pressé nii. Yaa ngi dégg, mais lépp xam naa ne lépp contentement moo waral loolu.
Mais veew combat bi maanaam avant.
Wax foofu noonu xam nga. Modou Mbaye jëkk tekk di si
Non, Médoune la.
Wala ak mere Modou Mbaye ma da nga wala suba tey la xëy ñëw fii. Naa ma gis nga Modou Mbaye ni mu def, ma ne ko lu mu defati te maa gën a xam ne parce que daan affaire bi.
Waa Thiaroye yëpp a ma bàyyi ak Baye Mandione. Bi may def ñëpp doon ma ne bul dem, doon koy dóor mu daanu. Ñëpp loolu lan ma wax, doon koy dóor mu daanu. Loolu la ma ñëpp waxoon, doon koy dóor mu daanu tey. Ah oui, ñëpp doon ma ne bul dem. Waa tey nañuy dóor sa doom mu daanu. Loolu la Thiaroye yëpp waxoon.
Mu ne man Modou Mbaye ni mu def, ma ne ko lu mu def, mu ne ah yaa gis de saa bi damaa yokk, moo tax damaa yokk, su ma yokkoo damay doon na yokk. Mu ne ko waa Pire li dara, mu ne man dama de bu ngoonee dugal ci émission bi laa la wax, dugal nga wax ak ñoom. Ma ne ko Pire Modou Mbaye sa doom la. Ma ne ko lii xës na ba dugg ci média bi, mënoo boo doon fay ay milliards wala ngay mer bay bëgg dee dañ. Yaa ngi dégg, ma ne ko bàyyil mu sedd rek. Ma ne ko yow bis boo ci waxee nag ba nit ñi dégg loolu, xam nga Sénégal lañ ko waatee. Ma ne ko boo ci waxee bu ko nit ñi déggee rek, gars yi dañ koy gën a teg sax.
Dëgg la, waaw, dañ koy
Ndax boo xoolee instant mu ngi portable yëpp, gars yi passé nañu affaire yi. Waaw, mais moom ma ne ko noppil bi ci wax. Ma ne ko bu la defee dara tey boo tontoo rek, après day tas, danaan kii ndax Sénégal loo bëggul la lay defal. Waaw, bu la xamee da ngay bañ nangam da ngay sonn. Ma ne ko bi ci wax, mais koro la ci forcé jël sama numéro, dama bëggaat neen nga jox ko sa numéro. Du doo bëgg émission bi nga dugg ci direct. Wax Sénégalais may kan. Xam nga muy nag nit ku baax dëgg Yàlla. Te lépp lu mu am lu nekk rek, gëm naa ne liggéeyu ndeyam la. Man damaa fekk xoolal yaayam nekk mère màgget mu koy tëral di ko sang. Te booba xale bu ndaw laa, mais li may nekk xale ni xale maay jàng ci moom loolu. Ma ne waa xoolal kii yaayam lay def nii di lii. Moo tax sama papa bu feebaree, ma tolloog moom foofu tey. Yaa ngi dégg, man ma nekk ak moom fii. Di def may ni Mbay Ngoone doon def yaayam. Man Yàlla dogal may def loolu sama papa. Sama xel saa ma jëlee paa bi rek, di am lu may defar si moom rek, damay xalaat Mbay Ngoone moom doon defal yaayam. Ma xam tey lépp lu am moom tey liggéeyu ndeyam la. Tey vraiment Sénégal ñëpp xam nañ turam. Te vraiment émission bi def neex na. Waaw, te ba daal man benn question laa koy posé tey su ma gisoon muy waaw, mooy dama koy laaj Alima Ndione moom lu mu doon. Ak kii ak biis jaay ak nee na maa yor jiw ay lan.
Ay lan lañ, c'est-à-dire.
Ah mais dégg loolu mu ngi tëj dëkk bi temps yi. Waaw. Al boo gisee bay ngoone nga laaj ko. Nekk Alima Ndione ak biisu ak nee na maa yor jiw ay lan lan. Ay bokk laa yee.
Mën ngay jaay.
Ah waaw, laaj ko rek, dimbali ma seen may rek nga laaj ko. Xam nga koroog mu ngi naan ma dugg ci émission bi, ma dugg ci émission seen émission koroog, loolu laa koy laaj.
Loolu nga koy laaj.
Waaw, naa ko waa Père Mbaye mais naa ma nekk.
Est-ce que man loolu su ma ko laaj du ma dóor? Mais ngoon day xeex de.
Non, laaj ko rek.
Day faat ba léegi.
Laaj ko am na dóor fi lay taxaw maag moom ñu sato. Ma sato mu taxaw sato ak man, ma jékki-jékki rek mu dóor, ma nekk li nga dóor baaxul. Non, mënoo maa bëgg ndax xeexkat du bëgg morom xeexkatam, loolu la ma. Non, may ma billaahi, non, daa taxaw dama di dem ka mu dégg ma nekk nii Baye Fall li nga dóor baaxul. Mu ne ma ne bàyyi ma laa la wax, mënoo maa bëgg ndax xeexkat du bëgg morom xeexkatam, loolu la ma. Non, borom baax la nag, ñii borom baax la, ku baax la. Non, borom baax la. Benn xam bu toogee fu mu toog xam xol bi dara new ci nag de.
Dëgg la.
Bëri na xët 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 nii nag, mën naa ñàngal defe nga ne kii daa mer, fekk xol bi dara new ci, maa ngi moom a yem. Man loolu mais gëb mi yaakaar fekk xol jàppul dara ci xol bi, wax dëgg Yàlla. Yàlla na ko Yàlla aar quoi, vraiment.
Nee na Pa Thier Thierno Ndiaye jaar na fi conseiller laaj ci combat.
Non, Pa Thierno Ndiaye kay sama combat bu su ko Yàlla daf ko woon. Billaahi wallaahi taalaa, dafa xëy suba teel andi journal jour combat bi war a demee Mbour.
Sa digganteeg Bazoka.
Mbour. Pa Thierno Ndiaye suba teel la ñëw indi ab journal. Ngi def ma def Bazoka, mu ne ma gis nga photo yi, mu ne waaw, mu ne ma yaa gën a leer fii, mu ne ma waaw, mu ne ma noonu da koy daan tey. Barki Cheikh na Cheikh Saad bi da nga koy daan tey, loolu la ma wax, billaahi wallaahi te ne ma nag ñu lay jutuma bekkaay ñu ngi dem Mbour. Loolu affaire bu garaaw. Te bu ñu demee noonu la demee. Bay Fall nag ne ma boo daanoon tey damay dee. Mu ne ma Mbuur la may rob. Wallaahi ba tax beer bi sifflé noonu sama diggante ba dama xalaat lu bari te dan maa xeex la woon de. Mais maa xeex tuuti rek jàppante ak moom bëri.
Mais lan moo tax combat boobu dañ daan gisee Baye Mandione jour boobu nga téye sa bopp mel ni lu ko meeb ba jàpp ko?
Non, xam nga la mooy problème bi. Moom dëkk ba Mbour fa la dëkk, promoteur fa la dëkk. Ñu ko la moo tëgg combat bi, moom Mbour la dëkk. Bazooka dëkk Mbour, te ay waa Mbour ñoo war a ñëw fesal combat bi. Man lu ma yóbbu supporter yóbbu supporter Dakar jëlee leen yóbbu fa, man manuma yóbbu Dakar lu ëpp waa Mbour. Ndax ñoom fa la dëkk. Xam nga il fallait que nag ma teelu combat bi teg ko si yoon. Loolu tax ma naa affaire yi gàllaaj am na ci làmb, am na yooyu, am na quoi. Mais man combat yi ma gën a fonk tey, gars yi jël ko naa dañu dem ay mara, billahi dama koy ñàkk. Mais combat yi ma bàyyi ma sama bopp rek, man ma def ndigal laay du ma fi nekk sangooy saafara, du ma fi nekk ñu ma bàyyi rek bay dem géej di dawi du contact yi affaire yooyu kaam damay dem daal jël ba Bazooka soo benn booy bu ñu wax Mor laaj contactal Mor noppal, Mor nopp lañ koy wax. Fii la dëkk Mor Moom la.
xam na.
Xam dafa am Dafa am taxawaay.
Doy na contact, kooku luur la.
Moom kese laa jëloon di dem ak moom fii si ginnaaw. Géej fi naan entraînement bi si ginnaaw am na benn bayal na fa laa ko doon yóbbu. Ay dañu añ ba pare ma ne ko nan dem. Fay na ma ak moom contact ba 5 heures. Nu ñëw fii dugg saal noonu mooy mel na moom laa préparé sama combat Bazooka. Dama xool gis nga xam moo waaj ñoo toll taxawaay quoi. Xam ba pare booy dafa mën a bëri am doole.
Non, moo xam naa.
Moom laa préparé combat bi. Yaa ngi dégg? Mais nga xool la sama yeneen combat yi nga xamante ne tey préparation yi nganda yi gars yëpp ñëw mu ne géej fees fa del contact yi fii sa toy yi def affaire. Xam nga ñii dem ci ay mbaara ñëw sangoo li sangoo lee, damay dem perte que perte bu doy waar. Mais yin ma bàyyee man sama bàyyi ma ak sama sago sama lees, damay dem daan du ma sonn sax billaahi. Xam nga.
Ndax Ndione xelam a ngi ci Modou Lo ba tey?
Non, Modou Lo maa ngi koy ñaanal Yàlla sama borom, Yàlla jamono ji moo la def roi des arènes. Ndax dafa am ku ma posé question ko muy question bu ma méttee méttee métti.
Lan la laaj?
Benn waaye na ma yow nee na nangu woo roi des arènes Modou Lo, affaire yooyu quoi. Ma ne ko man lu may soxor ci roi des arènes Modou Lo? Yékini moo ko fi nekk. Non, suñu papa Manga moo fi nekk, ñu nangul ko ko. Tyson daan Manga, ñu nangul ko ko. Bombardier nekk, ñu nangul ko ko. Yékini nekk, ñu nangul ko ko. Ba Bombardier ñëwaat, yaa ngi dégg, Balla Gaye nekk, ñu nangul ko ko. Bombardier jëlaat ko ci Balla Gaye, ñu nangul ko ko. Eumeu Sène, Bombardier, Eumeu Sène daan ko, ñu nangul ko ko. Wala moo tax man bàyyi ma ko du ma nangul Modou Lo roi des arènes. Ma ne ko su ma defee la man damay soxor, te man damaa amul gët a soxore mala bay soxore nit doomu aadama. Ma ne ko roi des arènes bi Yàlla na ko jik. Donc bëri woon nañ ma ak moom, ku nekk gis nañ combat ba la fa xew, yaa ngi dégg. Mais teewul nag luñ bëree bëri ma ak moom, lu cooli bëri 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 bëri, li ko Yàlla may dama koy nangul far fos fekkee jullit laa.
Mais dégg naa sooy lim say defet doo ko ci boole.
Non, pourquoi? Non, daanu ma ko daan kay mooy lii ba pare nag gars yi bu ñuy wax defet baam nga dañuy dugal ay Modou Lo ay nangam, mais boo daanu ma. Daanu ma manta ne. Benn benn combat ñaari victoire mënu ci am. Manta nekk.
Lan ngay tàggoo?
Waaw, di santaat Yàlla bu baax rek, xam nga, di kontaan nag ci Madoune. Ndax ki Yàlla moo ñu boole yàgg na. Wallaahi muy nit ku baax. Kanam gi ma doon gis si moom démb ak barki démb, tey ma jàkkaarloo moom, moom laa gisee. Moom laa gisaat ci moom, dara changé wul. Yow tamit nga noonu nga nekk fi, xam nga, nekk ginnaaw raay te ginnaaw raay caare yi benn la. Ndax Abdoulaye Diop mi nga xamante ni daf ma dama doon ba gërëmati Abdoulaye Diop ci émission. Ndax lu daj na ko ci man. Ndax dafa bokk ci man, moo tax nga dëkk ak moom mu nemeeru ginnaaw raay di ma jàppale. Yàlla na ko Yàlla sama borom jàppale bu baax a baax a baax, xam nga, ak waa écurie Zab yëpp.
Yàlla na Yàlla jàpp, ndax ñun ak ci ñoom benn lañ. Caaray ginnaaw raay moom ak Pikine benn la quoi, vraiment. Xam nga, may gërëmaat bu baax Tahirou Sarr, Yàlla na ko Yàlla aar ci barke Seydina Mohamed. Di gërëm waa 100% Tahirou bépp. May gërëm suma grand frère Assane ak suma grand Mañang ak suma soxna, sumay doom.